Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyu nañu mbokk yi, den ziar, ñaan Yàlla sunu borom boo leen defal tawfiq. Waaw, laaj ma laaj am solo, dafa aju ci jaamu Yàlla bu rëy, bokk jaamu lay gën a rëy ci islam, bal gën a rëy ginnaaw ash-shahadatayn, muy julli. Moom nit ñi dañ koy yittewoo lu bare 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 bare, dañ koy yittewoo ci seen diine ngir daal di xam nan lañ koy joxee ci anam gi Yàlla sunu borom gërëm ak nan la ko Yàlla jàngale. Rawat nag ci lenn li nga xam daa bokk ci ay shuruutam, muy duxulul waxt, mooy plage horaire. Waaye su ñëwee ci weeru koor gi, ci lay gën a amee problème, ndax dafa am lu ko, te loolu am lu ko waral, ndax dafa am julli boo xam ne wala ñaari julli yoo xam ne seen dugg dafa làmboog li nga xam ne mooy kañ la ñuy tàmbale woor bi, koor gi ci bis bi, kañ la ñuy dog li nga xam ne mooy koor gi. Loolu nag mooy faral di indi li nga xam ne mooy polémique lu bare bare bare. Waaye ngir daal di nit ki daal di loolu leer ci boppam, foog mu daal di maîtriser loolu, boog mu dabt mbir yi. Su ko dabtee rek dina ko dimbale lu bare bare ci polémique yi, te du ci tàbbi, te dina jaamu Yàlla ci anam gu dal xelam. Mooy ne foog mu xam ne dafa am ñetti mbir yoo xam ne dafa lamboog dugg waxtu bi ak génnam. Bi jiitu mooy la aju ci fiq, mooy al fiq al islami, lan la texte yi jàngale ci kañ la waxtu bi dugg ak kañ lay génn. Ñaareel loo xam dafay dellu ci al umur al wilaiya, moom lañu tuddee yenn boo xam ne tuddee li al siyaasa al shar'iyya. Ñetteel bi dellu ci wàllu astronomie. Ñetti mbir nag, nit ki su ko comprendre bu baax, dina mën a comprendre, dina mën a xam kon moom jaamu Yàlla gi muy def ci ban waxtu la ko Yàlla sunu borom daal di koy digale, tey ci ban waxtu la ko war a def. Dina comprendre, mu xam tamit ñan ñoo war a joxoñ mbir yi, suñ ko joxoñee mbir yi, suñu nekkee ci yoon, suñ juumee nu mu war a doxale. Beneen mbir bi nag dina permettre, mooy astronomie permettre mu xam calcul yi ci jamono ji yi xew te nit ñi du ko tasaare, ci lan la basé wu ak ban calcul moo ci dëppook li fiq daal di jàngale, ban calcul moo ci dëppook li fiq daal di jàngale. Su comprendre mbir yi rek, dina mën a joxe jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi ci anam goo xam ne du ci am benn sikki sàkk ci xolam. Su ñëwee ci bi jiitu mooy ci wàllu fiq, nit ki fa mu xam ne Yàlla sunu boroom ci wàllu awqaat wala li miqaat as-salaa daf ko lëkkale, fa mu ko relation ak jant bi. Mooy julli yëpp dafa làmboog jant bi. Jant bi ci anam gi nga xam ne dañ koy gis, la plupart nit ñi duñu am problème. Ginnaaw ba ñu dëppoo ñoom ci fiq ne heure bi la ñu war a julli, ci lay tàmbali, ci lay jeex, suñu dëppoo ci loolu du ñu am problème ci heure yooyu, ndax jant dañ koy gis. Mooy tax heure zuhur nit ki su dëppoo ak nit ñi ne zawal la, daal di dëppook moom kañ lay jeex, su demee ba li nga xam ne mooy nit ki takk nderam tolloog moom, du am problème, ndax jant bi mi gis loolu ñëpp mën a gis la ci lu yomb. Naka noonu timis tamit du am problème, ndax timis dañuy xam kañ la jant bi di fenk. Moo tax lii ak shuruq, sowuk jant ak fenkuk jant, da ngay gis ne nit ñi duñ ci am problème, te luñ mën a calculer la bi dabt, mooy du am la koy wax ci d'une manière précise, mooy kañ la jant bi di fenk, kañ jant bi di so, lu yomb la. Moo tax foofu noonu du faral di am benn problème. Problème fi muy amee mooy ci fajar ak li nga xam ne moom mooy gée, ndax fajar dafa làmboog li nga xam ne moom mooy jant bi, te jant bi kenn gisu ko, ñëwagut. Gée dafa làmboog jant bi ba tey, te jant bi sona. Kon nan la ñuy def léegi ba mën a xam kañ la ñuy tàmbalee fajar ak kañ la ñuy tàmbalee gée? Loolu li ñu njëkk a war a xam mooy suñ jëmee ci fajar, l'islam fi mu teg atte fajar mooy kañ lay tàmbalee, mooy al fajru as-saadiq. Al fajar ñaari fajar la, fajru kaadib, al fajru saadiq. Fajar gi nga xam ne nekkagut fajar, c'est de l'illusion wala c'est illusoire, ak boo xam ne mooy fajar gi nga xam mooy fajar gi dëgg. Fajaru as-saadiq dafa leer, mooy kañ? Mooy jamono ji nga xam ne tax ñu teg fajaru saadiq sax dafa am solo, mooy ne loo xam ne kenn du ci werante, bu amee sax fajaru saadiq ku gis amut werante, lu leer lay doon. Waaye yëpp fajaru saadiq boobu noonu ci la ñuy tàmbalee li nga xam ne moom mooy koor gi, woor ci bis bi, ci la ñuy noddu ngir daal di julli li nga xam ne mooy salaatul fajar, ñenn ñu ko tuddee salaatul subh. Tayib, fajar boobu Yàlla sunu moom leeral nañu ko ci alquran, mooy alxayt, naam, al abyad Alxaytu al aswad xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyad min alxaytu al aswad min alfajr. Suñ demee ba ràññee alxaytu al abyad alxaytu al aswad, xaytu aswad mooy horizon bi fi jant bi di sowee, horizon bi dafay xaaj ñaari xaaj, mooy benn wet gi dafay weex, benn wet gi dafay ñuul, benn wet gi dafay weex. Benn dinañ ñëw ci ñu astronomie la moo tax weex-weex boobu ak ñuul ñuul boobu la moo ko waral. Su fekkee xotteeku na noonu, mooy fajar gi xotteeku na, kon benn wet bi weex na, te su weexee nag dafay tàmbalee mooy dominer bu ñuul bi, day su luñ gën a wér bu ñuul bi di dem ba keroog muy doon bëccëg di ñëw. Kon amul sikki sàkk ne foofu la fajar, foofu noonu la ñu war a arrêté lekk, war a arrêté naan. Mooy fajarul kaadib, foofu noonu kenn du fa arrêté lekk, kenn du fa arrêté naan, kenn tamit du fa julli li nga xam mooy fajar, te mën nga fa kon ne julli guddi. La cay cosaan mooy waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ci mu wax ne inna Bilala ci Muwatta, ci xadiis Abdullah ibn Maslama, mu jullee ci Malik ibn Shihab, mu jëlee ci Malik, mu jëlee ci ibn Shihab, ñoom noonu la sanad bi ñëwee. Ala kulli haal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne inna Bilalan yu'adhdhin bilayl, ki am na mooy Bilal, moom ci guddi lay nodd. Tayib, mu ne kulu washrabu xatta yu'adhdhin ibnu ummi maktum, lekk leen naan leen ba ibnu ummi maktum di nodd. Mu yokk ci nag, mu ne ci raawi bi daal di yokk ne wa kaana rajulan a'ma. Ibnu ummi maktum boobu nit la ku waay la goo xam dafa silmaxa woon, moom daawut noddu xatta yuqaal lahu asbaxt asbaxt. Moom daawut nodd, bañ na ko ba keroog ñu ne ko bëccëg gi jot na, suba gi dugg na, suba gi dugg na, suba gi dugg na. Kon loolu mooy cosaan ci mbir mi, mooy lekk gi ak naan gi moom su fajar gi xotteekoo la, mooy waxtu bi ñuy nodd pour julli, waxtu boobu la ñuy arrêté lekk ak naan ci lu amut sikki sàkk. Léegi mu des nag, kon loolu ngir xam ko moom dañ koy xool, mooy dañ koy xool gis ko, mooy cosaan li sam fa la teg mbir yi, mooy cosaan li mooy ñu daal di koy xool, daal di koy xool, daal di koy gis. Suñ ko xoolee gis ne dugg na, comme ni ñun def Ibn Maktum, ñu ne muaddin bi fekkee moom njàccaar la, moom mooy koy xool, su gis ne dugg na mu daal di noddu, nit ñi daal di koy basé ci moom, daal di koy topp. Su fekkee ne silmaxa la, nit ñi suñ ko nit ñi gisee daan na ko waxtu bi jot na. Foofu daam benn bi doom solo, mooy ne dangay gis ne saxaaba yi fan daan basé wu jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ba ñu mbiri bañ koy gis, mooy ba mu ñëwee ci ñoom, nekkul lu naan dem wuti ko. Soo ko wutee de di nga ko teel a gis que keneen ki. Mooy soo demee wuti ko ca montagne wa, dem ca àll wa wuti ko, di nga ko gis balaa ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi wala nekk ci ville yi di ko gis. Nga xam ne kon waxtu bi fañ ko teg mooy la nit ñi di gis. Mais ñoom dañ koy suñ ko gisee mu leer, ñu ne ko asbaxta asbaxta, mu daal di nodd. Foofu la nit di arrêté lekk, di arrêté naan. Tayib, ci fekk li nga xam ne mooy wàllu al isha, al isha mi ngi jeex wala mi ngi tàmbale ci li waxu al jumhur, mooy su ashafaq al ahmar daal di disparaître, mooy arjax wala sax, te mooy qawlu jumhur, mooy su ashafaq xonk-xonk yi nekk ca njeer yi nekk ci horizon bi, ginnaaw ba jant bi sowee, suñ demee ba gisatuñ leen, suñ demee ba gisatuñ leen, ci la isha di tàmbale. Mais isha bi tey ñu ngi ciy insiste trop, ndax li ëpp solo moom mooy fajar bi. Léegi balaa ñoo ñëw ci naka lañ koy calcul yi ak calcul yi ñu dugal, nit ki fa mu xam wax nañ luy dellu ci al umurul wilaaya, mooy waxtu kañ lay dugg ak kañ lay génn, dafay dellu waxtu kañ lay dugg ak kañ lay génn, ak lépp loo xam ne jullit dañ koy bokk di ko def, dafay dellu ci autorité jullit. Ñu fekkee dëkku jullit la, day dellu ci ñi seeni njiit, ñoom ñooy décider loolu. Ñoom ña leen di représenté mooy imma yi ak ñi nga xam ne ñooy muazzinoon, ñu nekk di nodd, ñooñu lañuy teg mbir seen loxo. Ñoom su leen waxee leen jàkka dëkk bii de ñoom heure bi la ñu choisir ne ci lañ julli fajar, ci lañ julli gee, la war ci nit ñi su fekkee ne heure ya ñuy choisir génnut plage horaire bi, mooy génn ko, su boobaa lay war mooy nit ñi da leen topp. Su fekkee daf koo génn, mooy daf koo génn ci anam ko xam ne lu leer la, nekkut ci ay njort la ko nit ñi teg ci ñu xamut. Su fekkee dafa leer ne dañ koo génn, tayib, su boobaa la ñuy jëfee mooy la ñëw ci atharu Abdullah ibn Mas'ud, te mun na am xukmu raf ndax lu mu ñëw ci xay bi la, mooy xadis bi nekk ci Sahih Muslim, te Yonent bi sallallahu te Abdullah ibn Mas'ud di wax ne innahu sayakunu alaykum umara yuaxiruuna as-salaat an miqaatiha, dina am ñoo xam dañuy ñëw seen ginnaaw umara, dañuy jël waxtu yi awqaat di ko génn seen heure. Loolu lam lay war na ma kon miqaat yi mi ngi dellu ci ñoom.
Mooy tawqiit bi kon ñoom ñoo koy def, mooy umara. Tayib, su fekkee ne ñoo daal di koy def ci anam goo xam ne dafa génn la lislaam jàngale ni ñu war a def, mooy soo leen gisee loolu noonu def, wa idaa ra'aytumuhum qad fa'alu dhalik fa sallu salata li miqaatiha. Mooy noonu leen def yéen seen julli, julli leen ko ci li nga xam ne mooy seeni heure. Kon da ngay julli ci heure ba, waaye nag nga tey nga julleek ñoom. Moo tax mu ne julli gi ngeen julleek ñoom def leen ko li nga xam ne mooy naafila. Kon doo indi polémique, du doon doo génn topp ci ñoom, doo indi ay jiix di sikki sàkkaloo nit ñi seeni julli. Rawat du fekkee la nga nga wóoru leen sax, kon nag leen bàyyi ñoom seen nañ nekk noonu. Te leer na nag ne mbir yi nii la demee. Yow nga xam ne waxtu moom génn na, yow jullil sa kër li nga xam ne mooy ci waxtoom, nga ànd ak ñoom julli ci li nga xam ne mooy naafila, ndax mbir yi ñoom seen loxo lay del, ñoom ñooy responsable. Képp ku leen ca topp ci loolu jàpp na la ñuy wax wér na, ñoom ñooy jël responsabilité bi. Ku mënut am tamit pexe ba xam mbir mi nu mu demee, ñoom ñu daal di juum, ñoom responsable ñoom lay dellu. Su fekkee ne defuñu effort ñoo def pour daal di julloo nit ñi ci heure ba war, ñoom lay dellu seen responsabilité. Mooy du jar polémique, du jar di indi ay sikki, ay di sikki sàkkaloo nit ñi seeni jaam Yàlla, di indi ay polémique. Moo tax borom xam yu bari son laajee ban heure lañu julli ak werante gi muy bari yëpp, dañ laan la toppal ña nga xam ne ñooy suñu autorité dëkk, ndax ku nekk ca ñoom la ñuy topp la à chaque fois dañ koy teg foo xam ne lu nit mën a sukkandiku la. Kon lii moo tax ma ne benn bi day dugg ci la mooy umuru wilaiya, te mooy dindi lu bari ci polémique. Xamal ne am na mbir yoo xam ne nekkul awaamu naas, ku nekk jug di ci wax, ku nekk mooy dugg di ca indi ay wax. Dañ koy delloo ci autorité yi, ñoom la ñuy dox, moom la nit ñi di topp. Su fekkee ne leer na ne wàcc nañum yoon, ñu daal di def lii nga xam ne moo ñëw ci xadiis Abdullah ibn Mas'ud, doon di benn polémique, doon di sikki sàkk, di jiixa jaaxa ci xolu jullit ñi. Su fekkee ne fañ koy teg nag fu ñu mën a sukkandiku la, am na boo xam yu jaar ci yoon woowu noonu, su boobaa nit ki la muy def, fekkee looloo ko doy mu ànd ak ñoom, su fekkee doy ko mu daal di def la ko doy ba tey ba ñu indil nit ñi jiixi jaax ak sikki sàkk ci seen xol, te dañuy yaakaar ne ñoom ñëpp biir na la son Yàlla sun borom na nangu seeni jaamu Yàlla. Kon suñ xamee lii léegi nag problème bi posé wu mooy sakam fajar bi dafay su na muy duggee ci jant bi lañ ko wékk, te gisuñu jant bi pour mun ñu mën koo gis ñun. Naam, pour gis jant bi fekkee ne demuñu xooli chaque jour bëgg a calculer kañ nan ci fan lañ ban base dañuy calculer. Mooy déglu baax, mooy fajar amu sikki sàkk ne nit ki suñ mënee xool daal di xool, loolu mooy li nga xam mooy def suñ xoolee gis ne fajar dugg na. Mais fekkee mënuñu ko tout chaque jour ñu xool, tayib yenn saa yi sax mu daal di mu am ay nuage ba gis bi du leer, te àdduna doxane noo xam ne dafa yaatu, jàkka yi bari, te nit ñi bëgg nañ xam ay horaire pour xam ban bis ban heure lañ war a julli fajar, daal di koy préparer, xam ne suba heure sàngam laa war a yeewu. Loolu mooy problème bi, heure sàngam laa war a yeewu, heure sàngam laa war a pré xëdd, ndax mënuma à chaque fois di xool di dem di xooli. Ki nga xam ne mooy noddu tamit ci foofu lay dem, moom tamit daa bëgg a xam mënta xam à chaque fois man heure ma fajar bi dugg, mu daal di bëgg am heure boo xam ne xam na ne heure bi mooy heure sàngam bi nga xam ci loolu nodd pour xebaar nit ñi ne heure fajar dugg na. Ci loolu ci la borom xam islamique yi daal di xool, utiliser li nga xam ne mooy la science, xool ci ban calcul la ñu war a ci wala ci ban anam la ñu mën a xamee dugg fajar googu ak li nga xam ne moom mooy génn ko, génn li nga xam ne mooy wala dugg ko isha. Nekk mooy ëpp solo ci waxtaan bi te moo ñu tax a jóg, dafa laaj tarkiis ngi ni ki lay koy comprendre, parce que comprendre dina mën comprendre li ñu indi, mooy tableau yi ñu indi, ñeenti tableau horaire yi ñu indi pour nit ki la koy comprendre baax, mu xam heure horaire yi muy jot ñu koy bind, fan la ko nit ñi calcul bi fu mu jóge ak ci lan lañ ko teg. Pour comprendre loolu nit ki foofu ñu comprendre benn phénomène ñu tuddee crépuscule, mooy sowu jant. Crépuscule bi waxoon nañ ne jant bi heure julli dafa laaj ak li nga xam ne mooy jant bi, dafa am corrélation ak jant bi. Jant bi su sowee sowu li ñu tuddee crépuscule. Crépuscule mooy lan? Mooy ne normalement jant bi su sowee rek, su fekkoon ne àdduna bi amul atmosphère dafay lëndëm crise ci saa si, waaye sagam dafa atmosphère, atmosphère bi mooy li des ci jant bi, rayon jant yi lay jël, mooy lu yoroo da koy jël muy des mu koy refléter. Moo tax jant bi sowee rek ba tey muy des ay lueur. Lueur yooyu mooy des ba keroog gee di ñëw, mooy shafaq. Mooy lueur yooyu su demee rek, waaye su demee rek mooy gisatuñu lueur jant bi, ci la ñuy waxee ni gee dugg na. Li sax ci lueur yoo ko teg mooy ashafaq al ahmar, fekkee ñoo jël qawlu jumhur, pas shafaq al abyad.
Lueur yooyu crépuscule, loolu ñu tuddee crépuscule, nafsu shay, jant bi su tàmbalee di ñëwit balaa moo fenk, mooy jant bi balaa moo fenk dañuy tàmbale di atmosphère day tàmbale di ñu yónnee lumière jant bi di jant bi ñëwagut. Suñu tàmbalee di ko yónnee ci loolu la ñuy tuddee alfajaru sadiq, mooy su tàmbalee ñu tàmbalee gis lumière jant bi, mooy alxat alxayt al abyad, foofu mooy moo ñuy tuddee xayt abyad, foofu la lumière yi commencé. Léegi pour xam nag, léegi ñun suñu bëggee xam à l'avance dëkk bi ñu nekk, naka la ñuy mën a calculer crépuscule bi wala calculer li nga xam ne mooy l'aube? Foog ñu xool position wu jant bi ak horizon, position wu jant bi ak horizon. Moo tax astronomie daal di position wu jant bi par rapport ak horizon bi, ñoom dañ koo xaaj ñetti xaaj: li ñuy tuddee crépuscule civil, am li ñuy tuddee crépuscule nautique, am li ñuy tuddee crépuscule astronomique. Crépuscule civil mooy jant bi ci angle par rapport ak horizon daa nekk à 6 degrés ci suufu horizon bi. L'horizon ba tey mooy kon fekk jant bi di sooyee, soo newoon dawoon géej ca cat ba la ngay gis mel ni ab trait bu tracé, naam, mel ni fii la àdduna bi yem, naam, nga xam ne say bët fa la yem, loolu mooy horizon. Jant bi day nekk ci suuf horizon bi à 6 degrés de l'horizon. Su nekk fekkoon dañ koy calculer ci crépuscule civil, dañuy jël suñ calculer jant bi moom ci ban waxtu lay nekk à 6 degrés, ñu calculer ko foofu, ñu ne la kon fajar dugg na. Mais 6 degrés, moins de 6 degrés de l'horizon bi ijma borom xam yëpp dëppoowul ak heure bi ñuy lislaam wax pour ñu julli fajar. Kon moins de 6 degrés, angle de 6 degrés, fekk calcul ñu ko calculer ci li xam mooy dugg fajar. Moom la ñu tuddee crépuscule nautique. Crépuscule nautique bi angle mi ngi entre 6 et 12 degrés. Ba tey ci crépuscule nautique bi tamit dëppoowul ak li nga xam mooy fajaru saadiq. Angle bi wala bokk ci su tollee jant bi su tollee entre diggante 6 ak 12 degrés au-dessus, en dessous fan su tollee ci diggante 6 et 12 degrés en dessous de l'horizon, foofu ba tey ñun li ñuy lislaam jàngal fajaru saadiq wate duggagut. Moom ñoom li ñuy tuddee crépuscule astronomique. Crépuscule astronomique nag mooy entre 12 et 18 degrés. Ci entre 12 et 18 degrés bii nag ci la fajaru saadiq nekk. Tamit ci la li nga xam ne moom mooy ci isha duggam nekk bi ijmaa al ulama, mooy c'est entre 12 et 18 degrés. Ok, léegi nag boo xam ne wute léegi 12 bi entre ñetti 12 bi, 18 bi ak 15, yenn saa yi ñu def 17, ban moo ci bi ci dëppoog diggantaan njaay heure bi dëppoog heure bi fajar di dugg ak heure bi dëppoog heure isha di dugg. Moom dafi ba tey nit ñi ngi topp ñu ngi tarkiis. Mooy kon crépuscule civil bi nekkul mu ci lañ calculer. Kon calculer ñu gis nit ñi di ko tasaar yëpp nekkul ci calculu astronomique crépuscule civil, nekkul ci crépuscule nautique bi entre 6 et 12 degrés. Crépuscule nautique boobu day tombeek li nga xam ne mooy alfajru alkaadib. Entre 12 et 18 degrés ci la crépuscule li nga xam ne mooy crépuscule astronomique, ci diggante boobu ci la fajar nekk ak li nga xam ne mooy gée bil ijma. Am ñoo xam ne ci li ñuy basé wu mooy ci 12 degrés, à partir de 12 degrés. Léegi na fi tarkiis ci 12 degrés boobu soo daal di basé woo ci Sénégal horaire ma gis jàpp 12 degrés, waaye soo basé woo ci li nga xam ne mooy xool, da ngay gis ne 12 degrés man xool naa ko plusieurs fois ay ati ati at at fii nii ak yeneen mbokk yeneen ville fii, 12 degrés bi dëppoo heure fajaram day fekk fajar dugg na ba pare. Mooy 12 degrés bi dafay fekk ne fajar dugg na ba pare. Mooy bi ma yónnee su fekkoon Sénégal dañuy calculer ci 12 degrés, mooy bi ma yónnee te ñu def ko fajar 6h33, mooy bi ne ci kaw boobu day fekk fajar dugg na ba pare. Boobu su fekkoon ne Sénégal dañuy calculer ci 12 degrés comme France fii ñenn ñi noonu lañuy def, 12 degrés bi bañ ko calculer ci fa pour fajar bi day fekk ne fajar dugg na Lu toll ci mat na presque une quinzaine de minutes de plus, fajar dugg na pare. Kon su boobaa su fekkoon ne 12 degré bi ñoom la ñuy jël daal di dogandoog wala bokk daal di arrêté lekk ci 12 degré doon pare, day fekk ne fajar dugg na bu yàgg ngay dugg arrêté lekk. Mais alhamdulilah, Sénégal ci li ma jot ñoom calculé woon ci 12 degré, mais France ñoom 12 degré lañ calculé yenn ci jàkka yi. Am ay borom xam yu jël 18 degré. 18 degré moom mooy ligue islamique, moom la basé wu ba jamono ji su ma juumut Arabie Saoudite moom la ñuy basé wu. Sénégal tamit 18 degré la ñuy basé wu. 18 degré bi mooy kon soleil bi ci mi ngi ci angle 18 degré ou en dessous de l'horizon. 18 degré bii nii borom xam yu bari ci la ñu jàpp, moom lañ jël, ku mel ni Cheikh Ibn Baz moom loolu moo doon mooy mawqifam, hatta al mufti ba tey. C'est-à-dire léegi soo demee Algérie 18 degré bi lañ jël pour fajar, 17 degré ñu jël ko pour gée wala al aks. Am na dëkk yu bari yoo xam ne moom la ñu jël ba tey. Jamono tamit France moom lañ jëloon 18 degré. Tey 18 degré bi ci li nga xam ne nag moom mooy xool ak vérification, da ngay gis ne 18 degré heure bi nga xam ne ci la ñuy julli fajar moo gën a teel bu 15 degré ak bu 12 degré. Kon mën nga wax ne ci soo doon jël soo jëlee yi nga xam ne moo gën a siiw, ndax benn teg mi gën a siiw mooy 12 bi, 15 bi ak 18. Soo jëlee 18 degré, ñoom heure bi ñuy julli fajar mooy Sénégal, mooy bi ma indi dañ def ko ci 6 heures, mooy bi nga xam ne mi ngi ko def ci 6 heures 8. Kay day fekk ne boobu fajar duggagut. Kon foofu moom ku arrêté lekk, arrêté naan, duggagul bokk pour 15 degré, pour 12 degré. Naa ñëw léegi ci ndax dugg na duggagul. Kon foofu ku arrêté lekk, pour arrêté naan, ci selon yeneen yëpp moom heure ba nga arrêté baax na. Mooy 6 heures 8 bi ku arrêté ci ñeneen ñi yëpp, yeneen degré yëpp yi nga xam ne moom lañ jël mooy encore une fois yi nga xam ne moom mooy crépuscule astronomique ak li xam boo xam ni choisir entre 12 ak 15 ak 18, ci lu ëpp loolu la. Da ngay gis ne kon ci 18 degré moom ba ñu jullee heure bi ñu julli fajar, ñoom problème lekk amu fa ak naan, ndax moom heure boobu moom werante day nekk ndax dugg na kay wala duggagut la, werante day doon ndax duggagut naam, mais ndax dugg na pare moom nekkut problème. War werante mooy ndax duggagut. Kon boobu arrêté fekk naan doon problème, léegi julli fa mooy doon problème. Maanaam 18 degré bi nag boo xam ne bari jël nañ ko, waaye li nga xam ne moom mooy li ma jàpp ne moo wér te mu dëppoo moom li nga xam ne mooy gis li ñu gis mooy 15 degré. Li waral loolu mooy borom xam yu bare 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 dañoo vérifier, seeni vérification daal di tombé. Soo jëlee kii di Cheikh Yahya an-Najmi ci Arabie Saoudite, ba ñu jëlee 18 degré ligue islamique, moom yëg na ci satxam di xool li nga xam ne mooy dugg li nga xam ne mooy fajar, mu gis ne day dugg entre 12 15 minutes. Mooy ñoom 18 degré, seen degré bi ñuy calculer, ñoom seen fajar naam dañ ko tàmbalee fekk 12 minutes 15 minutes ci la fajar yi doo ko xotteeku. Cheikh Albani ca Jordanie mu def même remarque moom it, mu xoolee tamit à peu près même différence bi la gis. Cheikh Al-Uthaymin rahimahullah moom ci boppam, jëmm ci boppam mu def ko ci mooy ci ville yi, gis lu mel noonu 5 minutes, moom yónnee ay ndongam tam ñu génn, waaw afan mu gis lu mel ne mu mat 15 12 minutes, moom ñu yónnee ay ndongam ñu génn, mu gis lu tolloog 5 minutes 7 minutes. Tayib, am yeneen ma cheikh yoo xam ne tamit loolu la ñu xool, ku mel ni Cheikh Al Azhar su ma juumoon fële ci Algérie. Man personnellement dama ko topp ay ati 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 at, ma topp koy at fii nii ci France, dans le sud, ci ñetti ville par chaque année, ci weer bi ciy dugg ak yenn saa yi sax ci année bi damay xoolee pour Isha, nga gis ne tamaaman dugg fajar bi mi ngi tombeek 15 li 15 degré di wax, dugg gee bi tamit noonu mu dëppook li borom xam yi wax. Cheikh Taqi Hilaali moom tamit vérifié, moom it daa di bind li nga wala boog daa di bind ci benn risaala bu ndaw buy wan ne li nga xam mooy waxtu dugg fajar ak gee bi mi ngi dëppook li nga xam mooy 15 degré.
Kon lii gën a wér te dëppook li ñu gis mooy 15 degré, mooy ne 15 degré ci lay duggee. Cheikh Albani rahimahullah taaliq na ci risaala boobu noonu nga xam ne kii bind na ko, Cheikh Taqi Halil, pour daal di confirmer loolu, daal di confirmer loolu. Fekkee loolu war na ko, dañuy gis ne 15 degré moom seen fajaru 18 degré dina duggoo pare 15 minutes, fajaru 15 degré doo ko dugg. Kon heure bi waa 18 degré Sénégal, heure bi ñuy arrêté lekk di naan, heure bu baax na, ndax fajar duggagut, ndax fajar bi duggagut, kon du doon problème. Kon heure bi ñuy lekk ak heure bi ñuy naan moom doon problème. Soo jëlee seen gée tamit moo gën a kawe, moo féetee, moo gën a sori geewu 15 degré, geewu 12 degré. Kon da ngay gis ñoom 18 degré heure bi ñuy julli gée moom gée jot na, danaa gën fa guddi, mais gée moom dugg na, moo tax kon amuñu problème. Kon 18 degré bi amul problème ci lekk ak naan bi, amul problème ci heure bi ñu julli gée, day fekk gée dugg na pare. Ñoom sax dañuy génn ci ixtilaaf ndax heure bi ñu julli gée dafay tombeek li nga xam ne moom mooy li ahnaaf, yenn ci ahnaaf yi da taqrir, mooy ashafaqul abyad daal di dem. Kon ñoom heure bu la ñu julli gée, seen heure gée tamit nekkut heure bu baaxut, mi ngi ci waxtu bi. Ànd ak ne 15 degré moom moo topp mbeeg heure bi nga xam ne ci la gée bi di dugg tamaaman. Kon Sénégal ci horaire bi ma yónnee te mbokk bi yónnee ma ko mooy seen 6h05 bii nii ci fajar moom moo dëppook 18 degré. 6h05 ku ci arrêté lekk, arrêté naan, arrêté nga ci waxtu. Soo continué woon ba 6h20 mooy li dëppoo 15 degré bi, te heure boobu ci la fajar doog a dugg. Ndax xaw ma leer na, xaw ma leerul. Calcul yi nag ci lii lay basé wu. Selon nit ki moom fekkee 18 degré lay calculer si ngay jotee horaire yi ngay jot Sénégal. Su fekkee ne 15 degré lay calculer si ngay am différence 15 minutes, 12 minutes, des fois 10 minutes entre fa seen fajaru 15 degré ak fajaru li nga xam ne moom mooy fajaru 18 degré. Réel problème bi mooy 12 degré. Xam naa Sénégal dafa 12 degré, 12 degré moom dañuy lekk fekk ne fajar dugg na bu yàgg, dañuy julli gee fekk ne gee duggagul ci lu leer nañ, doo sax am sikki sàkk. 12 degré, calcul 12 degré moom baaxatul. Te lu nit ñi di gën a évoluer, bu ma defee ay gëstu gis naa ne la plupart scientifique à un moment donné jàpp ne 18 degré la, mais léegi dañoo am ay certitude ne heure fajar bi mi ngi dëppoo 15 degré. Scientifiquement léegi dañoo am certitude ba seen moyen daal di évoluer ne 15 degré mu dëppoog li nga xam ne mooy heure fajar ak li nga mooy heure gée ci lu wér péng. Mais su ñëwee Sénégal kon 18 degré la Sénégal, ñoom seen calcul mi ngi basé ci 18 degré selon mbokk mi ba ma ko yónnee ba ma vérifié Dakar 18 degré la calcul bi basé wu, en tout cas ci heure gée ak heure fajar. Pour heure gée bi, pour heure fajar bi, kon nit ki su arrêté lekk ci heure 18 degré bi, heure yi niñ tasaare, kooku lekkut ci biir fajar. Yëpp waaye julli bi nag ci ki nga xam ne mooy julli 15 degré day gis ne dina teel. Mais fekkoon ne Sénégal dañuy noddu comme fii xam dañuy noddu xaar 10 minutes doog a julli, wala Algérie dañu koy def à 20 minutes doog a julli, kon doom problème, day doom benn problème. Mais 18 degré bi encore fois ligue islamique moom ci lañuy basé wu, ay dëkk yu bëri ci lañuy basé wu, Arabie Saoudite ci lañuy basé wu. Kon ci fajar moom doom problème. Fi mu amee problème moo 15 degré ñoom ñaar ci wàllu ndax julli bi, julli fajar bi daa am différence su 10 15 minutes. Te loolu mooy boo xam yenn ñi comme Cheikh Uthaymin, Cheikh Ibn Baz, Cheikh Albani, afwan, Cheikh Ibn Baz moom dafa topp li nga xam ne moom mooy ligue islamique. Te dangay gis ne topp boobu da ko topp ci loo xam taqlid daga na foofu, da Cheikh Ibn Baz nekkuloon koo xam ne njàccaar la woon. Moo tax ba ko Cheikh An-Najmi daal di yéegee ci kaw ne ko man de lii laa gis wute naa 10 degré, ne ko ñii ci lii ñii ñooñ ko gën a xam. Ci Ali Cheikh yi tamit du njàccaar, kon dañ kon mbir ñoo cee topp ñoom ligue islamique, topp ñooñu jàpp ne ñoo gën a yor mbir yi. Waaye ku gis nag mbir yi ba mu leer moom da ngay gis ne 15 degré moom moo dëppoo ak waxtu bi wér, ànd ak ne comme ni ñu ko ciitali ci mbir yi al day del ci umuru wilaiya. Ku jàpp ne 18 degré moom moo baax, déjà problème lekk bi nga naan amu ci, nga gis ne moo baax ci julli bi, amul benn muskila nit ki jullee te waxtu bi sorewut trop. Le temps sax ñoom ñuy julli fajar di pare moom suba ak su ñu tuddee suba moom day dugg, dañ koy jullee noonu ñoom ci waxtu lañ koy julli. Fajar kay ñaar rakka fajar yi nga xam ne dañ koy julli foofu noonu la problème bi amee, ndax dugg na wala dugg ko. Ci gee bi dafa xaw a guddi topp. Soo demee si li gën a wan ne seen 18 degré seen gee dafa guddi, benn borom day wax ne li nga ne mooy diggante timis ak gee mais tajruba mënut a weesu 2 heures de temps.
Te yenn saa yi 18 degré bi ci été bi ci yenn dëkk yi day gis ne day dem ba 2h30 diggante gée bi ak timis. Loolu munta nekk su fekkee ne la ñuy basé mooy shafaqal al ahmar ngir ne gée dugg. Lii daal mooy li nga xam mooy kon Sénégal seen calcul bi mooy calcul bi ma yónnee mbokk mi ngi basé wu ci li nga xam ne mooy 18 degré Dakar. 18 degré boobu seen fajar la boo xam ne dafa teel. Kon nit ki arrêté ci lekk arrêté naan doom benn problème. Seen gée dafa xaw a guddi tuuti. Kon nit ki jullee ci gée bi ngi ci biir waxtu gée bi, génnagul ci waxtu gée bi. Dañ jàpp ne moo gën a wér te mu dëppoo ak man li ma gis, gisaat ko plusieurs fois, vérifier ko ay mbokk plusieurs fois ak yi nga xam ne boo xam ne vérifier nañ ko mu dëppoo, mooy ne heure fajar mi ngi dëppoo ak li nga xam mooy 15 degré. Tayib, ku arrêté lekk 6h20 comme niñ ko gisee nii, su ko toppee ndax dafay évoluer à chaque fois, dañuy wàcc benn minute, heure boobu noonu mooy heure fajar. Naam, ku julli su doon julli gée dem un peu avant li nga xam ne moom mooy heure 18 degré bi tamit heure boobu fekk na gée bi daal di dugg. Ànd ak ne lii ñuy wax nii yëpp ñun vérification dañ ko def te boo xam ne tamit ñu ko def dañoo yéeg, mu am dañoo dem daal di yéeg. Mooy suñu yéegul woon sax mun naa gën a pousse tuuti, ndax dañoo yéeg ci montagne pour xool. Kon dañoo gis dugg bi ci saa si. Waaw, dañoo dem ci horizon pour gis horizon bi vraiment ci mami ci catam. Kon fekkoon ne sax dañoo yem rek ci ville yi, mën naa gën a pousse tuuti que heure bi nga xam moom lañ koy jox, ndax heure bi mooy heure bi dabt. Kon ci tënk lii mooy li ma jàpp ne nit ki su fekkee ne xam na ko ci mbir yi dina leer ci boppam. Xaw na compliqué nag ci wàllu astronomie, ci crépuscule civil, nautique, crépuscule astronomique. Mi ngi na jàpp ne lii wér moom mooy crépuscule astronomique ci lañ koy calculer entre 12 et 18 degré. Wareen tam ci 12, 15, 18 degré. 18 degré moom la Sénégal ci lañ basé wu. 15 degré bi mooy jàpp mooy di dëppook gis te wér te boo xam ne dañ koy dëgëral. 18 degré bi Sénégal di basé wu nag seen problème amul problème ci wàllu lekk ak naan. Ku ci arrêté lekk ak naan amul benn problème. Heure gée bi tamit amul problème, day fekk gée dugg na ba gée moom dugg na ba pare. Fi amee problème rek mooy ci wàllu tàmbale julli fajar bi. Fekkee ni ki yor jàkk mu daal koy pousse tuuti, xaar 15 minutes, 10 minutes doog a julli fajar. Su boobaa dootul am beneen mushkila, ndaxte kon 18 degré moom du dàq nit ki julli foofu ci fajar mu génn ci xilaaf bi. Wallahu alam. Bëggoon a yokk rek te fàtte ko mooy ci wàllu imsaak. Mooy imsaak moom benn mbir boo xam ne xaw a tasaaroo ci dëkk jullit ba dañ koy faral di ba dañuy jël ne heure fajar bi heure bii lay dugg, daal di imsaak 15 minutes avant. Loolu nekkul loo xam ne dafa wér, mooy nit ki liy cosaan mais mën na lekk ba keroog ñu noddu fajar, foofu mooy imsaak bi, foofu la. Waaw, nee na jàpp na nit ki 15 minutes avant la war a arrêté, loolu moom nekkul lu wér ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak ne ñi nga xam ne ñooy basé ci 12 degré, dama ne seen imsaak boobu da leen di sauver. Ni ma leen di sauver mooy seen imsaak bi da leen di permettre, ndax ñoom seen fajar day fekk fajar dugg ba pare, kon da leen di permettre ñu daal di da leen di permettre ñu daal di comment ça s'appelle, ñu daal di arrêté ci heure fajar bi, mooy bañ a daal di dugg ci fajar bi di continuer di lekk. Su fekkee ne 18 degré moom, su fekkee dañ cey dolli imsaaku 15 minutes moom dañuy reer, xëdduñu. Xanaa nit ki nag su fekkee ne moom dafa arrêté avant fajar, loolu kenn dara dàqu ko, waaye dal jàpp ne fa mu arrêté 15 minutes avant, loolu moom mu bokkul ci sunna, nekk lu wér. Mooy imsaak bi mi ngi dëppook li nga xam mooy noddu ci noddu fajar bi ci duggu waxtu bi. Loolu tam foog nit ñi bàyyi xel mooy ne l'islam li muy itibaar mooy dugg waxtu bi. Nodd bi lu ñuy xabaaree ne waxtu bi dugg na la. Suñu leeree ne kii noddukat bii nii ab njóobeen la boo xam ne dafay lekk ba suur moom, doogu ñëw noddu fekk nit ñi pare nañ bu yàgg, kooku donc doo ko topp. Fekk xam nga ne moom noonu lay doxee, wala boog dafay même sax ci wàllu dog xam ne dafay day ndogu ba pare doog a noddu. Kenn du la ne faaw nga xaar ko ba mu noddu nga doog a lekk, ndax da ngay gis ne waxtu bi dugg na. Islam fi muy def muy itibaar mooy duxul waxtu bi. Noddukat bi nag moom dafa war a nodd ci tàmbale waxtu bi, loolu mooy li war, mooy su waxtu bi duggee, ndax moom mooy xibaare nit ne waxtu bi dugg na. Mais suñu xamee ci am noddukat ne moom dafay yéexal ab noddam, waxtu di dugg ba pare du noddu, kooku su boobaa li ngay itibaar moom mooy dugg waxtu bi, nekkul forcément mu daal di nodd nga daal di doog a arrêté wala nga doog a li nga xam ne moom mooy nga doog a tàmbali. Lii laa jàpp la fàtte woon ne te bëggoon ko ci yokk, daal di koy fàtte. Wallahu aalam.